Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine, gannaaw ba Pokola Baldé bëre combat bi nga xamante ne moom mooy Gackou 2, mu nekk journée Fouta Production. Ñuy félicité nag ñi fa bëre ñëpp, ñi ci daan ak ñi ci daanu. Mais Baye Zal bu Siteu, maa ngi koy ziaraat bu wér a wér, si moom laa waroon a njëkkee, moom mi nga xamante ne tey moo ma jox t-shirt bi ak casquette bi nga xamante ne moom laa jox Mansour, moo ak t-shirt bi, di ko ñaanal bu baax a baax moom Baye Zal bu Siteu, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, naan ko kontaan naa ci yow. Pokola Baldé, gannaaw ba mu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2, am ci ndam lu rëy rëy. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi, ndax gis nañ ne guddi na, mais di ko jégaluwaat bu baax a baax, rien que pour vous faire plaisir yéen mbokk internautes yi. Loolu moom moo tax. Pokola, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax Fatma. Nuyu ñëpp, nuyu fii nga ma fekk waa Pikine, du leen nuyu bu baax. Di maa ngi nuyu ñëpp daal, kontaan naa trop. Waaw, di nuyu sama booy bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mafia yëpp, ku lim da ngay juum. Maa ngi nuyu booy yëpp, waa sixième sens maa leen nuyu, waa Kaku, waa Miami. Waaw, yaa ma gën a xam, waa mafia suus bi tamit, waa pëndal bi. Waaw, mafia Caaroy géej bi, ñoom Assane Pëndal, ñoom Yoro. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp daal, ku si ne ku lim da ngay juum, waa Tëngéej jeeg ñëpp daal, waa Pikine, waa Géejawaay. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Pokola, da nga bëre nekk ci dynamique de victoire, ñu gis ni da nga bëre daan yàgg bu laal. Ñëpp ne sa combat ak Gackou 2, combat boobu noonu Pokola, ñëpp gis nañ ni mu taxawee, muy combat coow la, ndax am na feneen foo bëggoon a jël Gackou 2 tam pareillement. Mais tey ci côté préparation bi, yow ak Gackou 2, nu mu demee?
Waaw, dañ doon préparer rek, di entraîner rek, di yéeg din contact, yéeg din contact, musculation, yéeg din contact, nekk lu ñu war a nekk rek. Waaw, jël lépp yéeg wekk ko si Yàlla mi dara tëwul rek, loolu kese la. Ndax moom boo xoolee làmb moom, boo xoolee ndax booy bëri amaana ni sax mooy loolu quoi, booy ay mbër lañ sax, mais man mbër laa. Donc ma amaana moom foofu la tegoon dawee bi quoi, jàpp na ni ñii daanu ñu ko rek. Waaw, pour moom nag mooy loolu quoi, te xam ne làmb du noonu quoi. Waaw.
Parce que tamit gis nañ ne Gackou mbër yu ës yëpp da leen di freiner. Da nga jël avance bi, ñëpp na la am nga combat, te am nga combat boobu, nan nga ko doon déggee?
Bari sëñ naa moo xam ne dama doon entraîner rek, gars yi ñëw naan ma am nga combat, mais dama lay bàyyi si biir rek, xam ne waaw, yoonu ndaw du gaaw. Waaw, dama lay bàyyi si biir rek, xam ne conseil moom kenn du ko xeeb quoi. Mais waaw, mooy loolu, ñu fonk bis bi te xam fu mu ñu mën a yóbbu quoi, incha Allah.
Adversaire bi moo taxoon nga fonk bés bi wala parce que jël si naa la fii ñu toog, nga am loo wax ci combat bi, ne ma bu jour ba deñ ma simil sàpp?
Waaw, bu jour ba nañ ma simil sàpp, ndax damaa xam rek mooy loolu, ñun dañoo màgg, nekkuñu màgg bëre quoi, dañoo foowee bëre. Waaw, ndax boo ma gisee ba ma dawee wër ma ndomba, damaa def rotation biij ko. Waaw, dama def rotation biij ko quoi. Loolu ay bërekat ñoo koy xam.
D'accord.
Waaw.
Pokola, ñëpp dañ ne mën na bëre, mais dañoo gis ni da nga doon bëreek ndaanaan. Mais tey côté préparation bi, ci côté contact bi ak ci côté bëre bi, Pokola nan la demee woon ci kii côté bi?
Waaw, dañ doon contact rek, di contact ak ñoom Jacob Balde, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal si combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam contre moom Mathieu. Waaw, di nuyu Ama Baldé nag, di ko ñaanal dimanche, borom dëkk bi. Waaw, xam na lu ko war nag, di ko ñaanal ndam rek, incha Allah.
Dinañ si ñëw, dinañ si ñëw. Gackou, képp kuy bëre ak moom dina am loo xalaat ci moom, mais ba nga lekkee glace avance su Gackou, amoo dara, benn pression amoo lenn?
Amoo benn pression, benn pression aw ma ko, wax dëgg Yàlla. Dama doon toog si booy yi fii sax, ba ñu naan dañuy jékki-jékki sax naan ma mbër dama nga tëddee ak nii, mais boobu dama doon toog ndax xam ne ñoom ñooy yenu làmb ji, mais man Yàlla daf maa dimbali moom, Yàlla may na ma xolu muñ boo xam ne man du ma yenu bis. Waaw.
Ñu gis état physique bi da nga yokk, yokk bi pour lan la?
Ah, yokk bi pour am fu ñu bëgg a dem rek. Waaw, instant bi am fu ñu bëgg a dem rek, noonu kese la.
Mais dafa am loo ma waxoon, danga ne ma entraîné ma pour Gackou, damay entraîné pour ñeneen ñi, est-ce que loolu?
Waaw, damay entraîné pour ñeneen ñi.
Ah, looloo taxoon.
Waaw.
Ci côté mystique bi, gis nañu Pokola dafa indi de plus, même tey ba ñëwee sa buntu kër, dafa mel ni comme si c'était que ni sax Pokola tey dayo combat bi comme benn Ama Baldé muy génn, ndax tey fii nu mu mel ci côté mystique beeg yooyu, côté mystique bi ki ngay bëreel moom mystique wala làmb ji dañ la waxoon mystique nga koy gagné?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla amuñu mystique moom, Yàlla moo ñu suturaal rek. Wax dëgg Yàlla amuñu benn mystique, Yàlla moo ñu suturaal rek. Waaw, yaa ma gën a xam. Dañuy aar suñu yaram rek pour bëtu nit ñeeg yooyu noonu.
Li nga def fii yëpp.
Waaw, loolu dara, làmb la woon rek, bu jeexee jeex na, comme lu ko Boy Niang waxee rek, làmb la woon, bu jeexee jeex na. Loolu kese la. Waaw.
Dama jël sànq Pathé, mu ne ma damaa indaale cinq victoire.
Waaw, dëgg la, moom mooy lépp.
Mu ne ouverture bi yow la woon.
Waaw, noonu la demee, ouverture man la woon, moo tax instant bi nii yaa ma gën a xam. Yàlla na si Yàlla def jàmm rek, mu continuer ko saison bu neex, incha Allah.
Yéen ñaar seen diggante lan la yaag Pathé? Ndax gis nañ ni ñu bari dañ doon wax Pathé, boo gisee Pathé Baldé gis ko Pokola, yéen ñaar lan la?
Waaw, kooku noonu sama papa la, sama nijaay la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla. Waaw, sama papa la, sama nijaay. Li ma am nii moo ma ko liggéeyal, li boo ni ma booy nante yi toppee nii lépp moom la, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Kon say làmb même daaw gis mais daa nga dégg ay conseils?
Ay conseil ak lépp, day yebal ay nit sax ñuy ñëw. Waaw, lépp.
Tey wàccam bi ànd ak yow ngeen def, ñu gis benn image boo xamante ne ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Tey ngeen rendre hommage Mame Falaye Balde mii ñu toog fi ñu toog gintee cere ndawal, tey nga koy def ànd ak moom. Gis nañ donte Ama dal daan gunge, mais tey Pathé lañ gis, loolu la la doon def?
Waaw, dañ si am fierté rek, wax dëgg Yàlla, kontaan rek, xam ne moom mooy loolu. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ko ñaanal jàmm nag moom, Yàlla bu mu ko tege di benn nattu. Yaay toogal fii rek si man, lépp li nga bëgg naa la ko defaral, incha Allah, Yàlla baax na.
Mu toog si yow daal.
Waaw, mu toog quoi. Si man nii lépp lu mu bëgg, incha Allah, nañ ko gérer, incha Allah.
Ndeysaan.
Waaw.
Acca, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi. Pokola tey donte daan na, mais dafa xaw a am benn constat bu ñu def ñun ñëpp. Constat, Pokola bërikat la, daanaan la, du ragal. Mais ñu gis ni yàgg Gàkku combat bi abrégé ngeen ko. Tey boo ñëwaatee ci combat bi yéen ñaar, tey yaa ngi féete à droite, Gàkku mu ngi féete à gauche, combat bi nan nga ko bëree?
Combat bi damaa bëre conseil rek.
Sigil sigil.
Damaa bëre conseil, xeexloo wuñ ma quoi. Dañ ma jàpp ko bëre, yaa ko ëpp doole foofu, yaa ko dàq bëre. Waaw, te moom jàppante bi la doon bañ, moo tax mu doon xeex, mais bu ñu jàppante woon, waaw, ñëpp xam nañ ni moom, waaw, moo yaa ma gën a xam nag. Waaw, lu si ne am na lépp nag, kenn mënu koo wax.
Ok, mais jàppante bi la doon bañ.
Waaw, jàppante bi la doon bañ.
Ok. Loolu tax.
Waaw, jàppante bi la doon bañ. Man maanaam arène bi mënuñu laa sama mën bëre, sama mën bëre li simple moo la ko mën a wax. Waa li simple yi.
Ko daanee de moom.
Waa li si Malick arbitre moo la mën a wax sama mën bëre.
Malick Ngom.
Waaw, Malick arbitre wala ñoom si toor yàgg nañ ma arbitrel simple. Arène bi Arène bi mënuñoo xam sama mën bëre, dama leen umpale quoi, mais Yàlla baax na.
Ngay bëre ay ndaanaan.
Waaw.
Ñu ñëw ci combat bi ba tey, ndax gis nañ ni Pokola jël na ay coups, mais lan moo tax Pokola di joxe kanamam di encaisser ay coups? Ndax gis nañ ni jël nga coup, Gàkku def na kii yu jël nga coup yu garaaw, mais nga dem ba kaawo résister, def action ba daan ko ci, loolu lan la?
Waaw, entraînement rek la, dañuy entraîner par heure, dañuy teg lu metti, entraînement yi rek la, loolu kese la. Waaw, incha Allah.
Mais sa kanam gi ngay joxe pour lan la?
Billaay, man da ngeen di jàpp ne joxe kanam bi, mais nekkul joxe kanam bi. Xam nga tàmm simple bi boo ko tàmmoon bu njëkk bi. Comme am na yenn bëre yoo xam ne ni maanaam da ngay jàpp ne man nit maanaam am na loo xam ne boo ko bëggee foog nga am loo jël teg ko puus ko ne jëli li nga bëgg quoi.
Mais tey di seetaan Gàkku tey ba Gàkku tey ba nga kaawoo ci kanamam, bien vrai que yaa am ndam, mais ñu ngi commencé naan est-ce que réellement Pokola dina gis coup? Tey ñëpp xam nañ du tapet, mais est-ce que di nga gis coup? Ndax dafa mel ni sëgg bi yow jàpp bi rek ngay bëgg libérer gars yi.
Waaw, mais ñoom nañ jàpp loolu rek, Yàlla baax na. Ñu ngi wax rek chaque jour, Yàlla dañu suturaal kay. Waaw, Yàlla baax na rek.
Mais xeex bi, est-ce que yaa ngi koy def?
Su ma neexoon xeex ak moom laa lay wax nii, indil ko giit ak ŋaas, mais tey du aaru xeex, aaru bëri la.
Ndax lan dayoo combat bi?
Waaw, dayoo combat bi la. Xale yu ndaw yi sax dañ ñemabul xeex.
Ok.
Xale yu ndaw yi sax dañ ñemabul xeex. Billaahi.
Noo dundee combat bi tey? Gis nañ ni Ama bëriwul, mais Ama yi Modou Lo, Ama yi Modou Lo, mu mel ni comme si c'était que ni sax dañoo nekk le 5 te le 5 ñëwagul.
Le 5 daal leen laa si xam ni yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Ama Baldé daan Modou Lo jël bu rëy.
Gëm nga ne?
Waaw.
Gëm nga ko?
Waaw, luy loolu.
Dina gaaw.
Luy loolu.
Dina gaaw.
Waaw, baax na.
Mais ngëm-ngëm bi nga amoon ba tey nga amaat ba tey.
Waaye xanaa doo ma dégg. Ama yabuñu bay bëreeg Modou Lo sax di ko sóoraale.
Looy wax ni?
Wóor na Modou Moussa, yabul waa Pikine bay bëreeg Modou Lo sax di xel ñaar ndax kii dama koy song, damay jël tànk bi wala dama koy agressé. Wóor na Yàlla.
Bëre xeex wala xeex bëre?
Xanaa doo ma dégg. Ama Baldé kuy bëreeg moom da ngay xeex, da ngay bëre. Pokola la rek.
Mais Modou Lo crochet Modou Lo, est-ce que Ama kii na ko, attan na ko?
Ah, crochet Modou Lo na ñëw rek. Bu ñëwee fekk fi Ama rek. Waaw, nañ jàppante rek.
Da nga daan mais savouré woo de, dafa mel ni da ngay xaar Ama Baldé.
Boobooy bis bu mag bi, xanaa doo ma dégg, boobooy bis bu mag bi, boobu la waa Pikine bi yëpp di xaar, rabu Pikine mooy génn.
Rabu Pikine bi.
11h mu def arène nationale ngise fermé. Maa la wax lii. 11h mu def arène nationale ngise fermé bu neexee Yàlla.
Mais Petit Lo dafa bëri daan ne couronne bi, roi bi, king bi des na, king bi mooy ñëw.
Waaw, moom tolluwaayam la wax rek, tolluwaayam la wax.
Non, dafa jublu si yow ne la king bi des na king bi.
Waaye man daa jublu si man, boo yooyu noonu du man ak ñoom sax.
Ah, mais nee na instant pare na pour bëre ak yow.
Du man ak moom, man ak moom du man ak moom sax si làmb, bokkuñu sax.
Yéen ñaar.
Bul ma wax ko, xeebu ma ko. Nawloo naa ko, nit la. Ku ma respecté la, mais dañoo bokk milieu làmb, mais bokkuñu classe.
Bokkoo leen classe.
Waaw.
Ba tey Pokola dafa daan automatiquement rek, gars yi seet wuñ midi 14 heures, dañ ne gamer bi ak bandi bi Pokola, Talfa.
Loolu yëpp mun na nekk de, mais comme lu ma waxoon si plateau bi rek. Man moom maa ngi fi nekk ak ñëpp, mais nañ ñu fay rek, nañ ma fay rek.
Ok, kon yow dàqoo Talfa.
Man moytuma benn mbër.
Mais yéen ñaar lan la yàgg Talfa?
Waaye di jàmm rek lañ seeq, man ak moom du dara.
Da ngeen a mës am foo leen jaar?
Jaaruñu, xanaa doo ma dégg, jàmm rek lañ seeq, jaaruñu fenn mbër.
Mos laa dàqe nga daal.
Man góor du ma dàq.
Yéen ñaar fi ngeen jaar waxoo leen ko de.
Góor du ma dàq. Ah, mun naa moom nee na daf maa dàq ma daw, mun naa ko jox, moo ko fa am, may naa ko. Ma jël loolu, waaw.
Ah, mais tey kon li nga wax, da nga ne da nga bëgg kër fii Pikine, moom Cambérène.
Waaw.
Ñu gis ne yéen a ngi sëlëm gaay yi, surtout yow yaa ngi sëlëm gaay yi. Est-ce que suba suba buñ la fekkee, ndax benn adversaire lañ la tegal wala gis nga yeneen adversaire yoo xam te ni?
Nekkul question sëlëm gaay, làmb jooju damaa xam ne ku ko tëgg arène nationale gisee fermé nga koy def.
D'accord, mais attan nga gamer bi, li muy géem dafa gaaw.
Ñun xam lan la ñu attanu, maanaam Yàlla mooy teg loo xam ne doomu aadama si Yàlla mu ngi teg ñu comme ça nii. Ma jox la benn misaal. Ñun kéemaanu Yàlla rek lañ attanu. Maanaam xam nga saa borom moom la mën a jéeg-jéeg nga toog fii di waxtaan, jéeg-jéeg sa bëñ di metti wala sa bopp di metti wala sa fen di metti. Kooku ñun man ak moom noonu, Yàlla baax na, nañ dox di dem rek. Xale la may xale kay, nañ dox di dem rek, làmb ngi suñ kanam quoi.
Mais boo bëree daan ñëpp ne yaag Talfa, Talfa, est-ce que am nga yeneen adversaire yoo visé ku dul Talfa?
Waaw, grand yi nañ ñu may.
Comme ñan?
Grand yi nañ ñu may.
Yan grand?
Grand yi nañ ñu may ay Zos, ay Isaapu yooyu nañ ñu may sens.
Yéen booy ku ci daan rek na Zos ba ngeen lu yomb de.
Man de man bëgg lu yomb. Man nag man nag fu bi bu ñu waxee dëgg nii te bu ñu fekkee bu ñu waxee rek waxtaan te Yàlla tax.
Wax dëgg kii am ko muy
Bu ñu waxtaanee te Yàlla tax, man rek la grand yi war a may sens.
Yow comme yan grand?
Grand yi man rek la ñu war a may sens.
Comme yan grand?
Dañoo rampe si digg ñànkatang bi. Dañoo tam rampe si digg ñànkatang bi. Kon grand yi dañu war a may kii.
Mais ñan ñooy grand yi Pokola? Xam nga nekkoon tapet nag.
Avance jot na.
Jël.
Jël ñaari avance jot na.
Waaw, dafa xew de, ndax Zarko jël na ñaari avance.
Waaw, léegi kon grand yi, yeneen grand yi léegi nañ ñu jël.
Waaw, Zarko jël na ñaari avance de.
Waaw, léegi grand yi nañ ñu may sens.
Déggal kii ku muy wax.
Kan la wax? Fu mu wax?
Duma ko tudd kay.
Non, boobu moom na pas ba si kanam moom.
Ah, kon cuuj day xam lekkam.
Nekkul cuuj bay xam lekkam de.
Ah, kon doo ko ma noppi.
Na pas ba si kanam.
Kon kay du ma ko wax si kaw sax, gars yi di ma dégg.
Non, su ma ko waxee nii du loolu, maanaam du am.
Ah.
Du ma jël. Kon ku loolu jël kon léegi naa gën Nañ góorgóorlu ba si kanam.
moo tax kay du ma ko wax, naa noppi rek. Kon yaa ngi si ceeb bu sew bi ba si kanam.
Non, ceeb bu sew bi kay instant bi moom wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu góorgóorlu dajewaat sa kaw.
Aha, dajewaat ca kaw.
Waaw.
Mais daal bu dul Talfa, adversaire boo xam te ne gars yee ko tàmm.
Xanaa déggoo ma Talfa sax, déggoo ma gém ma wax la ko. Nee naa la grand yi nañ ma may sens laa la wax.
Nga ne Talfa day xaar, mais yan grand tamit?
Grand yi bëri nañ fi.
Ay Moussa Ndoye fi nekk.
Waaw.
Ay Ahmed Dem, te Ahmed Dem moom du ma ko tudd ndax kii moo ko wax.
Waaw.
Ahmed Dem moom xam naa doo ko laal, da ngay tooñ rek.
Waaw, ñooñu nañ ñu ay raglos yooyu.
La Rose, man la Rose am na combat.
Waaw, jël ñaari avance dafa xew. Jël ñaari avance dafa xew.
La Rose am na barrage tamit.
Waaw, barrage am boobu nag laa soxla.
Borom pimpan. Pam Doy.
Billaay wallaay.
Yow looy wax ni?
Nañ ma ko jox.
Pam Doy du dóore de.
Waaye man kuy dóore laa bëgg.
Non, yow gàkku dóor ba kii boobu noonu bu doon Pam Doy day àggale action de.
Na ñëw àggale action. Na ñëw àggale action rek.
Pam Doy bu ñëw àggale action.
Chaque jour progresser.
Ah.
Waaw.
Chaque jour.
Progresser ñun.
Ak yow bu dee ñuy suivre, ah, ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Pokola. Kon ni ma ko waxee rek, gis ngeen ni guddi na wax dëgg Yàlla.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa.